Asalaamaaleykum bokki jullit yëpp, fu ñu mën a ne ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi leen di yëgal wàcc liggéeyub sëriñ Mamor Mbàkke moom sëriñ Fallu, doonoon jëwriñ ji sëriñ bi dénkoon lépp lu jëm ci daara alxuraan yi, tam liggéeyal ci sëriñ Tuubaa liggéeyal bu rëy a rëy. Sëriñ Muntaxa seere ko, gërëm ko. Moom ci boppam mu yor ay daara, daa jàngaleel boppam, wutit ñu koy jàngaleel boole ca. Sonn lool ci alxuraan, bëgg lool alxuraan, doon taaliba sëriñ Tuubaa bu dëggu ci moom, bu ko bëgg, bu ñëpp seere loolu ci moom. Kon nag waa daara, bu kenn des, fu waay mën a ne na ko wàcceel alxuraan. Taalibe bu nekkit foo mën a ne, loo mën ci xasida yi sëriñ Tuubaa yi na nga ko ko jàngal. Mbokkum jullit mu ne foo mën a ne na nga ko fàttaliku ci ñaan 40 ixlaas yu sell yu ànd ak bismillahi rahmaani rahim, ak loo mën ci ñaan rek nga defal ko ko. Suba ci 11 heures lañ.